Bu nu ko nuyoo waale mboolem kilifa bi ci teew, dugg nañ ci biir nuyoo boobu ak siyaare boobu. Bisu tey nag dafa tombe ak loo xam ne lu am solo loolu mat di ba xel, loo xam ne Sëriñ Mor Kan moom Cheikh Mouhamadul Bachir moo ma ko waxoon. Moo ma waxoon ci làmmiñu boppam. Sëñ Mor Kan moomu moo nekkoon na chef de village Darou Minam. Moo waxoon ci làmmiñu boppam ne Cheikh Mouhamadul Bachir moo ko wax ne siyaare ñetti bis yi ñoo ci gën ci waxtu yii. Waxtu yooyee nag Yàlla dafa def lu tombe ci jataay bii fi ñu toll, muy alxamis ginnaaw takkusaan, ajjuma suba teel, gaaw yor yor. Sëriñ Mor Kan nee na ma Cheikh Mouhamadou Bachir moo ko wax ci làmmiñu boppam ne Sëriñ Bachiru ne nee na Sëriñ Tuubaa ko wax. Kon dañuy rafet njort ci ne ñaan gii ñu doon ñaan, ndax bu nu ko ñaanee ba noppi dañu ko wëlbatiku mu doon ab siyaar boo xam ne dañ koy teg ci loxol sëriñ bi. Sëriñ Abdourahmane yaa fi ci jataay bi, yaa fi Sëriñ Tuubaa, jataay bi yaa fi Sëriñ Tuubaa. Kon liggéey boobu ñu teg ci sa loxo mu ànd ak siyaar, ñu jort ne bu ñu nangoo siyaar boobu, bu ñu ko nangoo dana nangu addiya jooju muy ñaan yooyu. Kon nag ñaan nga dugalul ñu ko ca loolee ca waxtu woowee. Kon rafet nañ ci njort te xam ne lii nag jaadu na bu ak seetee jëlal naa la Daaru Xudoos jëpp, waaye jullit yëpp waru gar la ci bu bis bi ak seetee ñu nëpp nu bokk fi teew yendu fi ba waxtu wi. Ndax kat saan wuy dem di delsi rekk la, te nun ñi fi toog kenn xamul ba xam déwén da nga bokk ci ñay ñaan lam déet. Jëlal naa loolu sax, waaye kenn ku mën a waat ci sunu borom ne da nga fanaan amut, yaakaar dong lan am. Ku dem it da ngay yaakaar ne da nga fanaan, waaye ku ko mën a waat amut. Ginnaaw kenn mënu koo waat nag, waxtu wu nekk war ngay ba xel lii te xam ne àdduna lu mu yàgg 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 bis bi lii ñu doon defal ñii jiitu, faw kenn ku nekk la ngay ñaan sunu borom bàyyi fi ñoo xam ne dañ la ko defal. Ñu fas yéene àndandoo ndigalal Seex Moustapha lam nu digaloon, wax ne na ngeen nekk benn. Nun jullit yépp ko war a doon, rawatina murid yi, waaye rawatina nag nun Daaru Xudoos. Ndax Seex moom ne dinaa leen ko faral di nettali ne Seex Ibrahima Absatu moo ma ko waxoon, nee na ma woon boobal ci lii lañ doon wax ci bennoog njabootu Daaru Xudoos. Mu ne ma sëñ Daam, mu ne ko Mbakke, mu ne ma Seex bëgg-bëggub Seex Moustapha bi faw mu am, waaye nag ñi Yàlla dogal muy amee ci ñoom ñi amuk defaru la ñu doon. Kon képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel ëllëg te xam ne lu mu yàgg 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 yàgg, buñ na la woon da nga dund 200 at, mu leer la nañ ñi ne da nga dund 200 at it, lu amul lim day jeex. Adduna na ko Seex Abdoulaye Mbacké waxe woon, gàtt na te li muy gàtt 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 dund ko gën a gàtt, dund googu li muy gën a gàtt, li muy gàtt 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 mën a ko gën a gàtt. Booy ñëw doo man, booy waaj doo man. Bis boobu nañ ko bàyyi xel bu baax, kenn xamul kañ la, te fas yéene doon benn, yéeneente jàmm, fas yéene li nga xam ne moom la Cheikh Moustapha bëggoon lépp, loolee mu wax noonu ko Cheikh Ibrahima Mbacké waxe mu amee ci ñun. Ñoo ngi ñaan ci barki Cheikh Moustapha mi nga xam ne mooy bopp yoon wi, ndax li tax may wax naan mooy bopp yoon wi, Cheikh Moustapha bi ko fi sëriñ bi bàyyi booba bu ese woon yoon yi fa la yem. Kon lu ñu fi seen, lu ñu fi seen mooma. Kon noo ngi ñaan ci barkeem la mu bëggoon Yàlla na amee ci ñun ci barkeem Cheikh Mouhamadou Moustapha. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ bi itam